Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Étoile Jamono, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Étoile Jamono di chaîne bi xew ci jamono. Tey nag ñu defaat sol suñu dàll, muy dàll Joal, ñuy seet si ki nga xamante ni mooy Mame Diama. Mame Diama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Djily.
Mame Diama, kan mooy Mame Diama?
Waaw, sëñ Djily, fay naa la ba pare. Maa ngi nuyu itam waa population Joal Fadiouth yëpp, di nuyu waa koñ bi sanc dë gi ma dëkk, di nuyu sama ñaari waajur ndax ñoom laa waroon a jiital, di nuyu sama borom kër moom itam, di nuyu waa kër gi. Ah, Mame Diama nag jot nañ koo xam tuuti parce que jot nga ma invité Étoile Jamono. Te itam ci politique bi Mame Diama am na lu mu ci jot a wane, bien vrai que ne taxul mu yàgg si loolu trop trop trop. Mame Diama daal benn nit la, benn jeune femme bu engagé, bu judd en 82, ñëw au niveau de Joal à l'âge de 5 ans. Sam papa lañ fi affecté woon, ma gimmee fi, jànge Waly Diouf, jànge CM Lamine Senghor, jànge lycée Léopold Sédar Senghor, def faculté de droit, def École nationale des travailleurs sociaux spécialisés, génn fa comme ak sama diplôme d'état en travail social, filière éducation surveillée. Éducation surveillée nag, boo ko déggee, ministère de la Justice la bokk. Moo tax léegi suñ formation dañ ko génne yóbbu ko CFJ parce que c'est purement judiciaire. Ma génn nag en tant que éducatrice spécialisée ministère de la Justice. Ma chômé nag tuuti, rampe, liggéey fi Agence nationale recherche scientifique appliquée, liggéey fi benn ONG bu ñuy wax Casa di Ibrahima. Boobu itam prise en charge des enfants en situation difficile la woon, des mineurs. Sénégal moom da ngay am diplôme fu ne nga liggéey fa. Ñu mujj ma jël nag comme agent de l'État au niveau du tribunal de Mbour, affecté ma foofu. Ma nekk ci AEMO bi, action éducative en milieu ouvert, mooy tribunal des mineurs su ma la ko mënee.
Tribunal des mineurs.
Waaw, ma la ko mënee expliquer. AEMO mooy tribunal pour les mineurs. Ñaari tribunaux yi nag ñoo ñu bokk. TGI mooy tribunal de grande instance ak tribunal d'instance, mais ñun ñu ngi au niveau du tribunal d'instance. Kooku mooy Mame Diama en grosso modo. Ma nekk itam politicienne, nekk responsable femme PDS au niveau communal.
Balaa ñoo ñëw ci politique bi, yow nag xam naa ni fànn bi ngay yëngu fu bëri problème la Joal. Mame Diama, tey ki nga xamante ni nii xale la bu juddu te papaam amul ay kayit, kooku nu ngeen koy taxawoo yéen?
Waaw, parce que booy xool ñun en tant que éducatrice spécialisée au niveau de l'AEMO, c'est-à-dire xale yi léegi dañ leen am, dañu may parents yi prérogative bu bëri pour rek seen doom yi am kayit, parce que xale bu juddu kooku amul benn responsabilité. Kon yow parent bi, ni nga war a mën a def ba jënd xaru 200 000 ngénte ko, jox sa jabar au minimum 300 000 wala 500 000 ne ko solal, togg say añ, defe naa nga dem état civil déclarer sa doom moo gën a gaaw.
Mais bu fekkee yow amoo
Te moo gën a yomb. Léegi parent bi bu dee amul kayit, pour mu gën a gaaw, may nañ ñu code de la famille may nañu prérogative, yow parent bi, même bu dee amoo kayit, nga indi deux témoins au niveau de l'état civil ñoo xam ne mën nañoo témoigner ne xale bi yow yaa ko jur. Yow papa ji, waaw. Nga ñëw déclarer ko état civil. May nañ léegi loolu ndax bëgg rek xale bi am kayit.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, mais comme temps bi duñu ko may pour nga gën ci expliquer lu leer, ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci orphelinat yi, loolu yéen seen taxawaay lan la ci xale yi nekk ci orphelinat yi?
Ñu nekk ci orphelinat yi, c'est-à-dire xam nga dañ daan jël xale daal di koy sànni, dañ leen doon wooyee les bébés abandonnés, mais xam nga terme boobu dafa ñaaw, ndax xale nga jël ko abandonné ko, loolu rafetul. Moo tax léegi ñu tuddee leen les bébés trouvés. Loolu tey jii yow boo foree xale rek, immédiatement loi dafa ne nga gaaw yóbbu ko hôpital ne damaa for xale, ndax ki nga for mën na gaañu, animal mën na koo laal, wala naaj bi sonal ko wala dara. Boo dawee yóbbu ko hôpital rek, hôpital boobu subitement, muy gendarmerie bu dee au niveau de Joal, dañ leen di interpeller, ñooñu def réquisition woo AEMO. Bu ñu wooyee AEMO, AEMO mooy ñëw xool xale bi, daal di jël réquisition boobu yóbbu ko ci président tribunal de grande instance. Kooku daal di def sur le champ placement, li ñuy wooyee placement d'urgence. Placement d'urgence lay def sur le champ. Trois pouponnières yi ñoo fi am: Vivre ensemble mooy bi nekk Mbour, entrée Mbour, Nianing Gorée mooy bi nekk Nianing, ak Sourire de l'enfant. Ñetti pouponnières yooyu ñoo fi nekk. Da ngay xool nag boo xamante ne am na ci place rek, Su ko defee nga boole kook placement d'urgence bi la président tribunal defal ak réquisition bi nga yor. Fekk yow, ñun def nañ sunu rapport, man l'éducatrice def naa sama rapport. Bu dee dara jotu ko bañ di ko téye hôpital ba faj ko pédiatrie, nga jël ko nag. Ñun ñii, man éducatrice maa koy jël ànd ak ASP, ñu yóbbu ko au niveau de la pouponnière. Léegi nag ba tey foofu am na lu ñu may jigéen ñi nga xamante ne dañuy jur di sànni. Pour bañ ñu sànni, yoon may na la boo amee doom, ndax doom ji ngay jur di ko sànni, peut-être da nga ko am ci anam bu la neexul. Condamné wu ma kenn, parce que ku sañoon doo jur sànni. Yoon may na la boo ko amee ca hôpital ba, nga ne doom ji bëgguma ko. Yoon may na la loolu. Bëgguma doom ji, nga bàyyi ko ci hôpital ba, ñoom ñu defaat liggéey boobu, daal di woo gendarmerie, comme Joal loolu moo fi am. Kooko def réquisition, woo AEMO. Mais xale mënuñ koo placer pouponnière te wooyee AEMO ba président tribunal def placement d'urgence. Loolu day irrégulier, irrégularité lay doon.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu leer na. Kon yow mi may seetaan, nga continuer abonné fii nga xam ne mooy Étoile Jamono, nga xam ni lépp fi lay leere. Mais xale yi nga xam ne dañoo def délit te amuñu 18 ans, moo xam délit moom li mu ëmb dafa bari, ndax façon délit bu nekk moo am, ñooñu ci yéen yan façon taxawaay ngeen leen di taxaw?
Waaw, xale bi nga xamante ni dafa def délit te amul 18 ans, ñooñu la ñuy wooyee les mineurs. Code de la famille nag dafa am lu mu prévoir foofu. Dans son article 276, dafa ne est mineur la personne, c'est-à-dire que la personne soit un homme, un garçon ou bien une fille, cette personne doit être âgée au moins de 18 ans, c'est-à-dire il doit être âgé au moins de 18 ans révolu. Cette personne doit être âgée au moins 17 ans ou bien que ces 18 ans ne soient pas résolus. Bu ñu ko mëgee wax ci wolof, mooy ne xale boobu warta am lu ëpp 18 ans. Ku amul lu ëpp 18 ans rek, kooku dañ la considérer comme un mineur.
Loolu la neex def wala?
Ah non, lu la neex def moom amul fenn. Xam nga lu tax lu la neex def amul fenn? Tey jooju xale boobu amagul 18 ans, mais bu amee 16 ans, la loi est applicable. Maanaam bu amee 16 ans, am na lu muy def, crime bu muy def, mineur la, mais mën nañ koo jox peine comme ay 6 mois de prison, 2 mois de prison ba ci 1 an de prison. Ça dépend ci peine bi muy def, ça dépend it ci ñun AEMO suñu observation, parce que xale boobu nga xam ne mineur la, ñun AEMO, les éducateurs, dañu jàpp ni xale boo xamante ni amul 18 ans capableul nekk un délinquant. Ba man mii sax, en tant que éducatrice, terme délinquant ci xale, du ma ko wax mukk audience. Chaque jour dama naan un déviant, dafa commencé di dévier. Xale boobu def crime, moo xam dafa vol, dafa def vol, moo xam na dafa rey nit, moo xam dafa sàcc, moo xam dafa violé, moo xam lu mu mënti def, moo xam dafa xeex bagarre, moo xam lu mu mënti def loo xamante ni rek c'est prohibé par la loi, loi daf koy tere. Xale boobu, ñun en tant que éducateur, dañuy dem xooli source ba, dañuy dem ba prison def ak moom entretien. Su ma demee def ak moom entretien ba pare, damay yéeg dem ba ci ay parents. Su ma demee ma def ak ñooñu parents yooyu entretien, xool cadre bi muy dund, parce que c'est le milieu qui détermine l'homme. Nit fa ngay dund rek na mu mel, boo amul chance noonu ngay mel. Kay ñun nag foofa la ñuy intervenir, te fa muy dund. Léegi nag bu taxawee ci barre bi, président tribunal day toog pour enfant, procureur toog, greffier toog, éducateur bi toog. Bu ñu waxee la mu def, ñoom def seen mbiri droit ba pare, président tribunal danaan intervention de l'AEMO. Léegi nag ci lay jóg man, ma jëlee ca source ba, famille ba, ndax kii ndeyam la dundal lay dëkkal, ndax papaam la dëkkal, fa mu dëkk yan condition fa nekk ba tax moom ak ba muy def crime bii fu mu nekkoon. Xam nga li ma la wax? Ñun nag intervention boobu la ñuy def: ban genre xale la, fan la évoluer, lan moo tax mu mel nii, ndax condition yi bu ñu taxawoon ci moom ndax dina def lii. Kon kat président tribunal, dañ lay ñaan, man éducateur, xale bii kat dama bëgg nga delloo ko ay parents am, ndax xale boobu bu ñu koy juger du doon public, parents am rek ay toog ak ñun ak garde yi leen di indi. Dama bëgg nga delloo ko ay parents am te nga dénk ma ko. Waaw, xam nga loolu charge la, responsabilité bu rëy la, ndax ñëw na ci yoon. Delloo ko ay parents am te nga dénk ma ko, ma dugal ci sama loxo. Su ko defee nag, chaque 3 mois man éducateur bi, wala chaque 2 mois, ça dépend ci xale bi nu mu comportement am ni muy mel. Su ko defee nag, xale yooyu la ñuy wooyee les enfants sous LS, les mineurs sous LS. Sous LS mooy sous liberté surveillée. Su ko defee man damay dem jël sama tànk bi, jël oto AEMO, Dem ba fa mu dëkk ak ci département bi fu mu mënti nekk. Boo demee ba foofu nag, ngay xool ci entourage bi, xool famille bi fu ñu toll ci yar bi, nga di ci dugal sa loxo yow tam, di ko convoquer moom ak ay parents au niveau de l'AEMO, ba keroog nga ci am li nga bëgg.
Macha Allah.
Ba comportement bi di normal.
Loolu leer na.
Waaw.
Loolu leer na, mais jar na def jugement fi réew mi toll, ñu bañ a am yenn âge yi, parce que xam naa ni fi réew mi toll moom des na tuuti ñëpp ay commencé def ay délit. Kon kenn ku nekk war naa jéem a def jugement. Mais Mame Diama ak politique, Mame Diama, pourquoi politique ak lan moo la indi ci defar sa gox, boo ñu ko doon tënkal, pourquoi nga choisir?
Waaw, man nag, mon frère Djily, man moom politique man moo ma solu. Politique man moo ma solu, bañ na du ma bàyyi, ndax politique nattu la, politique neexul. Te man ba may militer ba tey, parti opposant laa nekk. Man PDS ba ñuy noos nekk au pouvoir nekkuma ci woon. Man ba ñu tëj, xam nga man dama nekk pure sénégalaise.
Jàngul transhumance?
Non, ma da transhumance bokkul ci sama vocabulaire.
Ah.
Waaw, YouTube laa koy waxee nii, ñëpp ak may gis, bokkul ci sama vocabulaire.
Transhumance dafa xew de.
Waaw, man bokkul ci sama vocabulaire.
Dafa am. Xale dañuy yóbbu.
Waaw, xam nga VAR dafa am. Transhumance mën na nekk sax. Mën na nekk de. Mën na nekk, mais Non, attends.
Réglé waat.
Na fekk sama leader gisuma ko. Comprendre nga? Te man yaakaar naa ni am na mille chance mu bokk. Xam nga li ma la.
Xam naa li nga.
Waa kay, foofu laa lay waxee, mais man PDS laa gëm. Man maa gis Karim Wade. May liggéey recherche scientifique appliquée. Boobu madame Sibi mi mooy sama chef. Moo fa nekkoon directrice, waaw. May liggéey foofu, ñu indi ko CREI yi. Sunu bureau yi ak CREI yi ñoo jàkkaarloo, ma gis nañ koy malmené.
Kan?
Xam nga moom Karim. Ñu indi ko foofu di ko entendre. Mu fees dell ak nit ñi bari lool. Ma xool sérénité ba ca moom, position ba ca moom, il est tellement posé. Karim Wade, c'est l'homme d'État le plus charismatique du Sénégal. Waaw. C'est un homme posé.
Loolu.
C'est un homme grand.
Yow daal loolu la indi.
Waaw, loolu ma indi, ma xool ko, gis ci moom daraja. Ba pare itam moom léppam dafa leer de. Karim léppam dafa leer. Karim, c'est un travailleur.
Non, mënoo koo lay.
Parce que non, attends, man dama doon côtoyer ña nga xamante ne ñoo Karim ñoo bokkoon ministère. Ñoo xam ne c'est des technocrates, ils sont apolitiques. Mooy njëkk a xëy, mooy mujjee wàcc. Waaw, un homme intègre mooy def loolu.
Mais xam naa ni su ma toppee Karim dinañ fa soro. Lu la indi defar sa gox?
Waaw kay, avant may ñëw defar sa gox, damay wax ci li ma indi ci politique.
Dëgg la.
Dama jógee recherche scientifique appliquée, ñëw fii en 2014. Ibrahima Lo, suñu secrétaire général, ñëw ci kër gi di seet si sam papa ci wàllu politique, ne ko nag dam visite de courtoisie laa def si. Sam papa ne ko man de ba poli bàyyee bàyyi naa, waaye kii de Karim jaral na koo toog fii di jooy, di wax, di revendiquer ba suba. Lii moom mu booleeg Ibrahima Lo. Ma fekk si ko. Bi ma ko fekk see, ñu nekk di trois personnes lañ doon cinq ci bureau bi nekk port. Ñu dem ba bureau bi mënatuñoo contenir. Ñu liggéey fi liggéey bi dafa rafet nag, def fi ay montage de cellule. Man monté naa fii ci buntu kër gi cellule de 100 personnes, te boobu maa ngi soog di commencé.
Léegi xaaj ngeen.
Yaa ngi dégg déglu, non, xaaj amul, xaaj amul de.
Léegi kay PDS ñaar la moom. Ah, loolu moom dig ma ko nangul.
Waaw, léegi may ma rek, maa ngi ñëw. Waaw, léegi nag noonu nag bi ñu demee ba def consensus ak Cheikh Seck, sunu doyen, sunu ministre que je salue au passage, le ministre Joseph Ndong. Mu nekk nag wax dëgg neex Yàlla koo xam ne mooy sookulu PDS di fondement am au niveau de Joal Fadiouth. Def lu ñaaw wax ko fi. Moom moo jël parti bi teg ko ci loxo Ibrahima Lo. Ablaye Wade signé ko, mu def mu am bureau bu normal, moom mu nekk secrétaire général.
Ci loxo kan la?
Ma nekk responsable femme. Parti bi instant bi mu ngi ci loxo Ibrahima Lo.
Jean Paul.
Communal Jean Paul.
Wala damaa jaawale Ibra Lo wala Jean Paul.
Ne me mets pas en mal avec Jean Paul. Jean Paul, c'est mon frère. Jean Paul Baraye. Jean Paul Baraye, maa ngi moom ak Ibrahima Lo ñoo xeex ba jël parti bi. Cheikh Seck moo ñu contrôle ak Aliou Bakhoum, ñaar ñii ñoo ñu contrôle di ñu mettre les bâtons dans les roues. Mais xam nga dëgg fi mu nekk. Bu ñu demee an Mbour, dañ ko daan toj. Comité directeur da daan toog, ñu indi lu mot 10 car, kenn du xëcc ci salle bi. Ñëpp naan Ibrahima Lo, Ibrahima Lo, Ibrahima Lo. Bañ jox ñu parti bi, ñu def ci assemblée générale bu dee Jean Paul, c'est notre porte-parole. Jean Paul, c'est le porte-parole du Parti démocratique sénégalais au niveau communal. Jean Paul mu ngi ci biir bureau bi.
Loolu leer.
Léegi nag bu njaayam carte amaatee, ah, bu ko neexee mu samp ndëndam jaay carte, bu gañee boo pëlee li mu jaay ci carte, mu jël parti bi. Loolu kenn bañalu ko ko. Mais pour l'instant bureau bi fi nekk moo fi nekk, renouvellement amagul. Il faut renouvellement am, su ko defee ku ne wane sa bopp, ñu jël parti bi jox ko ca ka ëppale lam jaay. Noonu lay demee. Parti noonu lay doxee.
Sa diggante ak defar sa gox.
Nangoo faa ñëw, il faut ñu résumer.
Waaw, sama digganteeg Defar sa gox. Waaw, xam nga, c'est-à-dire temps bi moo bariwul te ma bëgg a wax lu bari. Sama digganteeg Defar sa gox, li ma fa indi rek mooy dama nekk politicienne, am vision politique. Kon defe naa yoon la ma xool ki nga xamante ni sama vision xaw naa nduroo ak bosam, ma ànd ak moom. Ñoom waa Bennoo Bokk Yaakaar la ñu woon. Defar sa gox, booy xool, waa Bennoo Bokk Yaakaar ñoo fa ne. Mais xam nga lii ñu génn enjeu local la. Local ngay gis ñu mësta mën a ànd ànd. Loolu local rek a ko mën. Parce que man chaque jour dama koy wax, sama leader di Abdoulaye Wade dafa yàgg di wax la patrie avant le parti. Man ma di ci yokk chaque jour mon terroir, c'est-à-dire ma localité avant même mon leader. Man Joal dama ko jiital soog cee teg politique, ndax man aw ma lu dul Joal, sama lépp Joal. Man mën naa loger Mbour, j'ai les moyens. Sama borom kër nekk fu mu nga à l'étranger. Mën naa fa loger ak sama ay doom, di xëy di liggéey tribunal di ñëw. Mais damay navette, je ne suis même pas véhiculé. Man fu ma fanaan fu dul Joal, dama naan fanaanuma fenn. Moo tax bu ñu ma affecté beneen tribunal, beneen dëkk, dinaa sonn. Waaw, man Joal laa gëm. Kon damay xool li gën ci Joal rek ma ànd ak ñoom. Te man dama jugé ni, je salue au passage Pierre Jo Ndiaye. Benn vidéo ba nga xamante ne Cheikh Anta Diop moo doon prédire ne Macky Sall dina mës a remplacer, ne Abdoulaye Wade dina mës a doon président, Macky Sall di foo ma def toute dégression. Macky Sall dina ko ki koy remplacer, ku kenn doonul foog lay doon. Kooku nag Yàlla da ko fee teg pour mu jubbanti réew mi, teg ko ci charte, teg fi ay institutions yoo xam ne suñu constitution kenn dootu ko laal. Mais booy xool Macky Sall dafa jaxase réew mi. Léegi ay genre la ñuy wax, genre sénégalais xamul genre. Léegi ay genre. Barki démb rek.
Loo bëgg a wax ci genre?
Non, attends, avant-hier rek laa jot benn kii boo xam ne Ndeye Lisa Bari moo ko def benn requête. Mais ku góor ki bi ñu koy laaj, xam nga dañu doon wax sexe masculin ou féminin. Genre lañ ko laaj, genre. Xam nga yooyu affaire homosexualité ñu ngi bëgg a dugg ci sunu biir réew mi.
Mais lu fi yàgg la.
Lu fi yàgg la, waaye kenn mësu fi mu toll nii genre. Genre moom dëkk bu koy wax rek yaa ngay wundu leneen, te homosexualité bi léegi dafa yaatu. Yaa ngi dégg? Man déglu ma rek. Ci Pierre Jo laa nekkoon, li ma booleeg moom.
Waaw, d'accord.
Mu ñëwaat fii lu amut seede neexul. Ànd ak Pape Sori. Wax ma dama bëgg ñu créer benn synergie boo xamante ni. Ma ne ko synergie autour de quoi? Mu ne ma autour du développement de notre commune. Ma ne ko loolu du ma ci tàggu sax sama secrétaire général.
Lu tax loolu?
Du ma ko ci tàggu. Man Joal lu koy liggéey, lu koy baaxal, pour man loolu dafa sut politique.
Joal kay man pour man nag yaakaaroon naa ne boo
Politique ndax ndeysaan Kéba Mbaye da doon wax la politique politicienne, c'est le métier le plus facile au monde.
Man pour man soo gisee luy baaxal Joal ci madame ngay choisir.
Madame.
En tant que madame ak li mu yor ak doole bi ko Yàlla dénk, yow ngeen bëgg Joal Fadiouth dem choisir leneen, loolu maam jama lu ma jaaxal.
Loolu moo may indi Defar sa gox. Bi mu ñëwee itam ne Ne il veut être maire itam, ma rejoindre leen ci seen Benno Bokk Yaakaar.
Nga boycotté madame.
Heureusement tur ba tuddul noonu, parce que man le mot Benno Bokk Yaakaar daf may déranger, parce que yaakaar gi yëpp dañ ko tas à mon avis.
Ñu naxee la Defar sa gox.
Madame ah.
Ñu naxee la Defar sa gox.
Waaw, xam naa dañ ma koo naxee nag, ndax man dama bëgg gox bi, xam nga dama bëgg gox bi. Moo tax gox bi moom lu ne mën nga ma cee nax. Ñu def lu rafet nag, politique bu nice.
Macha
Man ba tey ji damay savourer sama victoire. Ah. Ah oui.
Ci deuxième.
Waaw, ñun ñu ngi soog di dem am cinq conseillers. On n'a pas démérité. Madame Sibi bi muy soog di dem benn conseiller la amoon, xaw ma ñaar.
Madame Sibi.
Waaw.
Mais tey de mu ngi ci donc.
Benn conseil, waaw, moo tax gis nga loo jàpp te bàyyi woo dina mës a ñëw. Je la félicite au passage. Dem na 2009 am benn xaw ma ñaar. Dem 2014 am xaw ma ñaar xaw ma ñett, elle était quatrième. Tey mu dem gagné. Waaw, kon kay xëcc bu dakkul dina dikk.
Dëgg la.
Ñun on est sur la bonne lancée, am déet?
Mais yéen seen xëcc day tasaaroo parce que da ngeen nekk si yoonu yàq coalition bi.
Yoonu yàq coalition, non, xam nga nag coalition.
Ah waaw.
Coalition bi, c'était pour les enjeux locaux. Bu paasee nag, ah, ku ne da ngay delluwaat ci sa parti. Man PDS laa. Instant bi maa ngi ci PDS. Coalition bi nag bu ma soxlaa waatee ci loo xam ne PDS soxlawu ma itam, ma ñëwaat ci coalition bi, parce que après tout je suis conseillère municipale de la coalition Defar sa gox.
Taxawaay PDS ci nouveau départemental yi di ñëw lan la?
Fi mu ne nii moom PDS fi ñu toll.
PDS dafa amatul.
Ah, PDS tey la gën a exister di ñu ngi ci instance yi, parce que maa ngi jokkoo avant-hier ak notre coordonnateur. Da nga dégluwul rek, notre coordonnateur départemental que je salue au passage, honorable député Mamadou Diouf. Mu ne ma bientôt Ñu ngi dinañ woote instance pour affaire yi. Xam naa sûrement dinañ woote instance daal la ma wax. Waaw, mais man daal dama yaakaar ne xam naa njaayum carte lay doon pour renouvellement yeeg yooyu, parce que parti bi moom il faut ñu structurer waat ko, waaw.
Installation bureau municipal yi, xam naa foofu la ñuy jeexalee. Sama réalisateur mu ngi may signaler installation bureau municipal yi ak yéen seen taxawaay ci askan bi, ak ngeen xam ni barewu leen fa, loolu lan ngeen mën a taxaw askan bi foofu?
Waaw, installation bureau municipal, xam nga li ñu njëkk a def mooy installation bureau municipal moom lañ njëkk a def, moom la ñu njëkk a convoqué. Mooy convocation bi jóge woon au niveau de la préfecture. Préfet ñëw, ñu installé ñu, madame le maire daal di choisir ses adjoints. Waaw, mu jël deux adjoints yu jógee Fadiouth, te Fadiouth seen électeur 3000 la. Yeneen trois yi, man sax dama ne trois la Fadiouth am, ndax moom fa la dëkk, madame le maire. Kon Fadiouth am nañ trois. Léegi yeneen trois yi.
Am na ci droit.
Am na ci plein droit. Yeneen trois yi.
Damaa yaakaar ne danga koo ñaaw.
Am na ci plein droit, mais c'est pas démocratique. Je suis désolée, non, c'est pas démocratique, c'est pas démocratique, parce que booy xool dafa jël trois Fadiouth, moom ci la bokk. Dama ko cee boole, jël trois sanc gi ma dëkk, la ca des Joal bokkuñu.
Non, madame bokkul Fadiouth, madame instant yi Joal la. Madame Joal moo ko choisir.
Waaw, Joal, madame moom Joal la, moom Joal la ko sax, mais xam nga Fadiouth la dëkk. Madame Astou Kolo waa Fadiouth la. Xam nga madame.
Instant bi yow yaa nekk nag.
Déglu ma rek.
Instant bi nag yaa ngi ci débat bu
Man maa ngi ci équipe municipale bi, ci laa bokk. Madame bu ratee ma ratee, ndax man maa ngi ci équipe municipale bi.
Bëgg nga madame réussir.
Je suis conseillère, bien sûr. Man je ne suis pas rancunière, soxoruma. Dama bëgg mu réussir parce que man ci laa bokk. Quand même ci laa bokk di. Bu échecgee Joal, dama leen xam, dañ naan équipe municipale ba moo échec, te man ñaanalu ma ko échec, te xam naa ne du échec, ndax liggéeykat la. C'est une femme brave, liggéeykat la, liggéey ko may fi mu toll. Dem na ñaari yoon, bu ko neexoon découragé. Am déet? Mu ñëw xeexaat am. Mais nag di mu ko doxalee manoon na, parce que Joal en général dañu tàmmoon di def Fadiouth benn, quartier traditionnel benn, sanc benn. Tey nag ñu élargi ko ba cinq adjoints. Kon kay nag waroon naa mos fu ne, Fadiouth benn, quartier traditionnel benn, sanc benn, ñaari mu def lu ko neex. Xam nga li ma Waaw, kan lañ am?
Traditionnel am nañ benn. Yow laa koy laaj.
En tout cas, c'est son plein droit, mais c'est pas démocratique.
Kon traditionnel amuñu ren.
Amuñu de, amuñu. Man nag dëkkuma fa, maa ngi sanc, mais amuñu adjoint. Waaw, xam naa nag xaw ma nan c'est conseil wala moom, je sais pas, mais daal man je trouve que le partage n'a pas été équitable. Noonu laa ko gisee. Bien vrai que je fais partie du bureau municipal. Léegi nag démb itam dem nañu uyu jiwaat à la convocation, ñu doon installer les commissions. Mu indi lu bees nag. Léegi defatul commission, inter commission la def. Waaw, commission yi dañ doon 16, je crois, si je ne me trompe pas, 16 ou bien 17. Léegi moom daf ko def 6 intercommission. Intercommission yooyu bu ne dafa ëmb ay commission. Mu ñëw nag daal di def 6 intercommission yi, bu ne mu defal ko administrateur. Commission bu ne da koo defal administrateur. Léegi nag président commission yi ñëwagul. Administrateur yooyu itam dafa jël ay nitam ña ko jàppale woon ba muy falu maire, mu def leen ay administrateur. Ñun l'opposition mu daal di ñuy beddi. Moom nag tàllal na loxoom, nee na: "Je vous appelle la main dans la main, ñu former une équipe politique." Bëggu fa ku fa, ñun ñëpp nañu liggéey. Moom politique moo ko indi fi mu nekk. Kon bu nee politique bëggu ko fa, loolu day wax rek. Bu dee politique bëggut mu am ca bureau municipal ba, bu mu doxal yëfu politicien ca bureau municipal ba, na yemale ñëpp rek. Comme moom moo gañe, ku gañe yow yaay tëddee njaaxaanaay, yaay uuf. Dañoo àndoon di xeex, moom mu gañe, na tëddee njaaxaanaay, na uuf ñëpp comme ni mu ko waxee. Nam ko waxe, na ko jëfe noonu, na ko jëfe noonu. Te daf maa leer ne président commission yii di ñëw itam, nii mu ko defee rek noonu la koy defewaat, joxaat ko ay nitam.
Kon yow ni mu ko defee àndul.
Ni mu ko defee ànduma ci, ànduma ci, parce que bu ñuy voté ñoom sax du ma yëkkati. Lu tax ma di ci ànd? Parce que dama lay jox benn exemple. Assemblée nationale, assemblée nationale, pencum ndaw réew mi, bokkut ak bureau municipal, waaye booy xool rek seetoom la, parce que ñooñu tam sénégalais yi ñoo leen fa teg. Mais assemblée nationale boo leen motee 15 groupe parlementaire la, te assemblée nationale chaque jour opposition bi dañ leen di jox ay commission, am déet? Ah, foofu sori na. Pa Boucar, l'ex maire, monsieur le maire que je salue au passage, moom itam du mooy prédécesseur am ba ci moom mi madame si bi joxoon na ko commission, jox PS commission, jox waa poli président commission, am déet? Ah, waaye moom ba mu ñëwee, booy changer da ngay changer en bien, da ngay changer en bien. Comme moom dafa wootee njaaxaanaay, Ah, booy changé itam, ah, comme ñoom fi fekkoon noonu lañ def. Waxuma mu copier, waxuma mu copier la ñooñu def. Waaye su ma ko gën te def mu gën a def. Xam nga ñun ay PDS lañ, ñun dañu démocratique. Ablaye Wade moo ñu jàngal liberté d'expression, jàngal ñu démocratie. Ah, moo tax ñun lépp dañuy bëgg mu am démocratie. Am déet?
D'accord, loolu d'accord naa ko. Mama Diama, ëllëg ñu ngi lay xaar si transhumé wala doo transhumé?
Xam nga man du ma ne du ma transhumé. Nee naa la sama leader di Karim Wade, man instant bi ci moom laay liggéeyal. Ànd ceeg Ibrahima Lo, Aliou Bakhoum ñëw fekk si ñu, ñu def benn bloc di liggéey PDS. Renouvellement xam naa dina amaat. Bu amaatee itam ñu jëlaat parti bi rek teg ko ci ay loxo yu wóor. Sunu leader nag, bu Yàlla defee mu ñëw, mu ñëw.
Muy kan? Karim?
Di Karim Wade.
Am nga ci yaakaar?
Bu baax, am naa ci yaakaar bu baax. Bu Yàlla defee mu ñëw, ñun moom rek lañ gëm. Bu ñu sañoon mooy jël Sénégal, bu ñu sañoon moo fiy nekk, ndax vision politique am moom la ñu gëm, que j'appelle toujours nag l'homme d'état charismatique, le posé, le serein, le grand. Ñu ànd ak moom liggéey.
Mama Diama, looy jeexale?
Waa, li may jeexale rek mooy maa ngi saluer population Joal yépp, di saluer sama waa koñ, di wax équipe municipale bi fi nekk. May lancer un appel à madame le maire, na gën a yaatal rek ñu liggéey. Bu ñu wooyee ci liggéey ñu liggéey, bu ñu wooyee ci nguuxum soow, ñun ay pël lañ, ñu guux ko. Bu ñu wooyee itam ci toggum xeer, ah, bu ñu njëkkee soble itam, kenn xamut kuy njëkk a ñorle. Mu ngi yaatal, mu ngi koy wax, waaye jëfeegu ko, jëfeegu ko, ndax démb bi ñu demee signé nañ fa benn convention bu tudd FERA.
FERA.
Waaw, fonds d'entretien autonome, fonds d'entretien routier autonome, FERA, signé nañ ko fa. Budget bi 113 millions la.
113 millions.
Waaw, day am emploi jeune. Foofu rek mën na faa yaatal emploi jeune boobu. Bu mu ko jël jox ko ay jeunes am.
Ah, mais loolu tamit ci xeetu yaatal la rek.
Ah.
Ci xeetu yaatal.
Mu jël ko jox ko ay jeunes am. Mu jël ko jox ko ay nitam. Ñun ñeneen conseillers yi, ñun ñu toog.
Noonu daal ngeen fa nar a
Ah, politicienne la de, politicienne la de, te ah, yeneen i élection ñu ngi ñëw, législative a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw. Fi mu ne dañuy élection ba 2024. Waaw, man ni ma gis muy doxalee, xam naa da koy jël joxaat ko ay nitam, ñun ñu toog di ko xool. Man de personnellement, man ku ma jox président commission bëgguma. Dama ñëw pour liggéeyal Joal, mais dama amul jot bi. Dinaa dugg nag ci commission pour joxe sama avis ak li nga xamante ne moom laa mën, comme fu mel ni action sociale. Xam nga ni foofu man am naa diplôme boobu, mën naa ko. Mais commission boobu bu ñu ma ko joxoon sax du ma ko jël. Xam nga lu tax? Mënumaa nekk tribunal fees dell ak dossier, bëgg a gérer loolu. Waaye nag dinaa ci dugal sama loxo. Xam nga li ma la wax, apporter leen li ma xam, parce que Joal bëri na ñu ma gën a capable, ñu ma gën a mën a gérer ay commission. Mais nag man bëgguma bu mu tax ñeneen ñi bëgguñu na sedd ñeneen ñi ci comme président commission yi.
Maa ngi jégalu, looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy maa ngi nuyu ñëpp, di féliciter ñëpp, di leen encourager, parce que yow jeune bu gëm sa bopp nga ji li, dama lay encourager. Joal lii bëggoon nañ ko, namoon nañ ko te amuñu ko woon. Yaa ko fi créé. Kon Yàlla na la jàpp, Yàlla jàppale, di courage. Boo tiitee nag doo dem, te yoo xam naa doo yox yoxi. Sëñ Jili nga. Waaw, bi borom Bagdad lañ koy wax xaw ma. Man daal félicité, maa ngi lay félicité. Ba pare da nga nekk sama turandoo papa. Sama papa Abdou Khadir la tudd. Waaw, maa ngi lay félicité, di la encouragé. Di félicité sunu Njaga. Waaw, di ko encouragé. Di félicité sama jeunes yi, sama jeune laa leen di wooyee ndax maa leen moom. Ku mel ni Mamouka, ku mel ni Amdi Fall, Moussa Baye Cheikh, ak sama xale yi ñoom Ablaye Samb ak ñoom Diagne. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Ñoom Habib ak seeni jigéen. Maa ngi félicité ñëpp. Di félicité waa PDS. Di nuyu Ibrahima Lo, sama secrétaire général. Di nuyu Aliou Bakhoum, sama xarit, sama càmmeñ. Aliou dàq ko politique Joal amul, da nga koy ëpp moyen rek. Mais Aliou lu mu la wax ci politique au niveau national sax da nga ko gis. C'est un grand politicien.
Loolu moom dañ ko koy nangu.
Waaw.
Macha Allah, mu nekkoon Dallu Joal ak Mame Diama bu PDS. Lii la leen Étoile Jamono indiloon. Cant ak ngërëm ba beneen yoon ci beneen façon.